Ba ñu sax créer ko benn groupe ñoom seen biir.
Xam nga, bëgguma ko tooñ. Parce que lu ma ko waxal rek tooñ la. Vraiment, te man tooñkat noonu làkkat du ko def. Bambara pire la. Ku ma jam naa ni. Waaye nag du ma jam kenn. Ba muy naan. Donc je commence par moi. Je le respecte. Bu fekkee ni moom loolu la yaakaar ni baax na ci moom. Nu mu ko dawalee baax na. Su ma wuyu woon. Te ba ma nekkee Màkk, soxla lool ku ma jàppale. Màkk dama fa dem feebar. Ñi nga xam ne nii bokkoon nañ ci encadrement bi. Ñëpp gis nañ ma ba may jóge suñu hôtel di dem pharmacie di jënd garab. Ndax boobu temps dama jëndoon samay garab fii yóbbu ko, ñu sàcc ko. Màkk keroog jooju laa tiit sax quoi. Ma ne mais comment Màkk ci boppam daal dañ fiy sàcc? Ñu ne ma gisugoo dara. Fii xeet bu ne moo fiy ñëw. Kon say bagage na nga ko xool bu baax. Ci laa jël nag samay bagage denc ko denc bu wóor penk. Mais lañ fa nekk yëpp, man maa doon jëndal sam bopp ordonnance. Bu fekkee ni lu ñu war a jëndale comme ay yóbbal fii nangam, kenn joxuma dërëm pour ma kii. Yooyu toog nañ aéroport di ko xaar pour au moins ñu am lu ñu yóbbaale. Ñëwul. Ñëwul ba léegi. Bi avion bi di deqi, kenn gisu ko. Ñi ma toogaloon ñoo ngi doon laaj: waaw, ana maire? Parce que billet yi ñu yore woon, moom moo ko joxe. Mu def lu rafet loolu foofu. Mais nag dafa war a mët.
Dëgg la.
Parce que bu fekkee ni billet rek la nga jox ko nit, am na loo xam ne soxlaam la foofu. Am na loo xam ne nii vraiment buy ñibbisi war na ko mën a jënd kii. Moo tax bi mu ñëwee fii ci kër gi seet si na ma bi ma ñëwee. Mais fekkuma fi. Te comme ñaari soxna laa yore, boo ñëwee ci kër aaw bi fekkoo ko fi, xanaa nga ñëw kër ñaareel bi. Mais gisuma ko ba léegi. Ba fii may waxante yow, tegante wuñu bët.
Depuis boobu ba tey.
Depuis loolu ba léegi. Tegante wuñu bët.
Te mu nekk biir Médina.
Ah, yaa ko wax.
D'accord, ñu
Wala yow da nga xam feneen fu mu ne.
En tout cas, ñu ngi koy nuyuwaale en passant, parce que il est actuellement aussi ministre conseiller.
Waaw, mu koy félicité ci loolu.
ñu koy Félicité ci loolu.
Waaw.
Waaye tey li ñuy wax rek mooy autorité moom bu nekkee ci gox na fexe rek di jokkoo ak mag ñi nga xamante ne ay sage lañu nekk ci gox bi, ba pare nekk ci côté boo xamante ne luy defar développement wu gox bi la, muy wàllu culture. Ousmane Sonko ñëw na fi, def la visite surprise, mu bett la, waaye nag mu nekk lu la neex. Sénégalais nag ñoo bëggoon am lu leen leer, moo tax ma ñëw ne dinaa la laaj lan moo waraloon teewaay bi tey. Bi ngeen ñëwee, waxtaan ngeen lu jëm ci wàllum politique wala waxtaanu biir rek ngeen doon waxtaan?
Non, waxtaanu lu jëm ci politique. Très sincèrement. Bu dee wax dëgg rek, waxtaanu biir la. Mais nag du ma yebbi biir fii.
Bien sûr.
Waxtaanu biir lu dencu la. Waaw.
Ak coow yi ko topp nii ci jamono jii nii, déjà mu ngi am procès bu koy xaar le 16, mooy procès diffamation bi ko Mame Mbaye Niang porte plainte, mu war a dem wuy ji le 16. Def na benn sortie aussi, wax na ne ñëpp génn parce que lii xeeñ neexul, te bu ñu génnulee rek suñu moytu musiba dina am. Est-ce que loolu aussi jot ngeen ci wax?
Waa, xam nga foofu nag, mën naa fa dugg waaye du ma ko def. Parce que ci njëlbéenu wax ji nee naa la ni Sonko rek moom ci boppam mën na xeex xeex.
Xeexam.
Ku yaakaar ni dafay ragal wala dafa tiit, Sonko la gën a dëgër fit. Billaahi wallaahi talaahi. Lu ma xam la. Ci témoigner rek. Pour jox la benn aspect, bi ñuy toj otoom, lu mu def? Dafa tëb wala lan?
Daa toog. Daa toog di déglu.
Dafa toog di leen xool. Waaw, jàppal ni moom ku dal la. Parce que lu jógewul ci Yàlla rek neen la. Noonu lay doxee. Waaw. Mais nag ma di ko ñaanal ci yooyu yëpp, parce que dafa mel ni ay teqatal ak gàllankoor ak kenn xamul yooyu. En fait booy seet dëkk bi loolu lañ ko jëlee. Ba ci man mii sax, man loolu laa ko jëlee. Parce que waxtaan wax dëgg ci la.
Kon te tey li ñu lay jiñ pro Sonko tey nangu nga ko?
Mais profondément. Dawuma loolu. Pour jox la misaal. Cheikh laaj na ma loolu.
Cheikh Ba.
Non, Cheikh Alassane.
Cheikh Alassane Sène.
Waaw. Te lii may wax nii, dama ci am firnde, moom am na ci firnde. Parce que délégation la àndaloon. Bi may ñëw fekk sama kër soxla. Waaw. Mu ne bëggoon na ñëw.
Waaye dañ ko wax ni kii ngay seeti pro Sonko la. Ma ne ko waaw, exactly. Parce que nag waxtaan wax dëgg ci la.
Ouais. Da ngay assumer sa position.
Waaw. Moom xam na loolu. Mais terewul ñëw na. Ba pare def teraanga. Yàlla na ko ko Yàlla fay.
Amiin.
Li mu bëgg ba tax koo jóg, Yàlla na ko ko Yàlla fay. Ci barke Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Amiin.
Parce que li may bañ mooy bu dul dara sama ñaanal ko. Parce que lu defu neen.
Nit ku baax la.
Ku la fayul lu jëm sa santé. Ah, koo xam ne nii vraiment yëg na la ba nga tax koo jóg, mu ñëw seet si la. Même bu dul dara. Même bu dul dara laa la wax. Dégg nga, ñooñu dañu jar a gërëm.
Dëgg la.
Ay Sénégalais lañu. Gis seen moroomu Sénégalais te xam ni politique rek jarul yenn yi. Ñu ñëw seet si ko. Béy ci ay tànk yu leer nañ. Béy ci lu rafet loo xam ne nii du fay bu mukk. Parce que man fu ma taxaw danaa ko wax.
Waay, ak koo mën a àndal, position boo mën a am.
Waaw. Su fekkee ne woon tey Sonko dafa nekk président de la République, fal ma ministre, billahi ma wax seen mbaax. Parce que nag dëggu dafa baax. Nee naa la suñu Sénégal, ñaar yi ñoo ko téye. Dara tënk ko lu dul dëgg ak jub. Dëgg ak jub. Fu ma fekk fa damay baax.
D'accord. Bi Sonko ñëwee ba dem, après jotoo ay appel, ay retour yu jóge ci côté présidence, côté état wala yeneen candidats yi?
Fii la ñu toog, ma wax ko entre nous. Ne ko xam naa ni boo fiy jógee, ah, ñu bari dinañ ma woo. Te effectivement, démb ba léegi sama téléphone noppi rek ko. Bu dul message, woo nañ ma pour wax ak man. Bon, nit
di laaj lan la fa waa ji di ut, comme ni ñu koy waxee.
Non, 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 loolu bu ñu ma ko waxee sax du ma leen tontu. Ni mu toll la moom. Pour mu seet si nit, nit ku mu jóg seeti la rek. Bon, Serigne Seck, les gens ordinaires, quand je dis les gens ordinaires, ñu ngi mel ni man. Waaw, parce que duñ ko fogee. Fekk yow moom li muy def xam na ko.
Xam na ko waaye.
Billahi. Gis nga nit ki bu ko tuutil, ki ngay seeti, Yàlla mën na def maqaama boo xam ni ci moom. Nga dem seeti ko, mu xool la, nga xool ko rek. Li ngay xëccu, Yàlla jox la ko.
Yàlla jox la, dëgg la.
Mais nag bu dee fii moom dañuy féetale la ñuy kii, parce que dañ tàmm péete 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 ba nga xam ni réew mi dafa jaxasoo ci loolu.
Dafa jaxasoo, dëgg la.
Dégg nga, ku la wax ne man de fee laa bokk, man de fee laa bokk, mais Sénégalais ngeen.
Oui, fu la neex bokkal.
Mbër yaa ngi nii.
Fu la neex bokkal.
Mbër yaa ngi nii. Écurie sangam, écurie sangam. Xam nga man am na leen lu ma contre ci ni ñuy doxalee léegi.
Làmb ji.
Waaw, ci làmb ji. Maa ngi xabaabal.
Bëggoon naa sax dugg foofu, foofu la ñu waroon jeexalee. Sport bi, ak li jot a xew oui.
Démonstration rek laa lay wax. Xam nga bu ñu dajalee mbëru Pikine yëpp, ñu nekk benn écurie, te raxasuñu seen diggante, du sotti.
Dëgg la.
Parce que dina am ay petits problèmes yoo xam ne nii boo koy seet ba seet ko, pour ñu gérer ko sax day difficile.
D'ailleurs sax moo fa am actuellement à Pikine, ñi d'accord nañ, ñi d'accorduñu.
Mais demal Géejawaay. Déjà Lirou Diane am na problème bu rëy. Parce que liñ koy wooyee lan, le monument. Am na ñoo xam ne nii soppuñu loolu.
Dëgg la.
Man seetaan naa leen fii ñoom ñëpp seen vidéo di déglu seeni wax. Nañ def attention ci wax yi ñuy wax. Nañ xam ni fii Similak Sall ñu vaar la.
Dëgg la.
Wala nga yóbbu sa bopp vaar ci ay wax. Am na loo xam ne ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Bu njëkk ba man jamono yi Cheikh Mbaba. Cheikh Mbaba bu mag ba laa wax, daan jógee Mbuur, daan ñëw fii kër gi. Cheikh Mbaba dugg na fi. Sama mbëru yaay la woon. Donc li ma lay wax ni lu yàgg la. Sama yaay ndegam moo gaañu en 1957. Te boobu temps fekkoon na mu Cheikh Mbaba doonoon mbërëm. Lii ma lay wax, na dem, nañ dem kër Sall Kassé. Photo mbër yu yàgg yëpp ñu ngi foofu.
Ma nga fa.
Ñoom Fodé du suba. Sama nijaay Valda. Dégg nga. Seen bëre ba Valda yoo xam nga, est-ce que xam nga Valda?
Dañ koy dégg Dañuy dégg tur bi, waaw.
Waaw, donc mu ngoog. Am na benn mbër bu gën a wex mbër yi ñuy wax yëpp. Ñu tuddoon ko gaucher. Mu nekkoon écurie Falaye Balde. Waaw. Bot rek la mënoon. Est-ce que Falaye sax jàngul woon bot ci moom? Parce que dafa weexoon xat xat xat.
Vraiment, en toute sincérité. Bon, yi may dégg ñu koy wax.
Diggante moom ak Khadim Ndiaye surtout.
Waaw kay. Non mais Khadim, Khadim nitu neen la. Vraiment. Dana xumbal nii, mais dara nekkul ci xol.
Dëgg la.
Yàlla rek tax may wax.
Xam naa ci dara.
Dama leen dégg ñuy wax. Mais j'aurais conseillé Lirou. Conseil bi ma koy jox mooy dafa wuuf ay xale. Mu doon seen mag. Am na yenn kàddu yoo xam ne nii waru ko sax wax. Li tax waru ko wax, c'est-à-dire moom symbole lañ ko teg. Donc il doit être au-dessus de la mêlée. C'est-à-dire bu mu dugg ci waxu wax yu sew sewaan yi. Parce que daf koy indi ñoom luñ ko wekk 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 wekk.
Dëgg la.
Day gën a wàcc.
Dëgg la.
Te nag moom ñàkkul fayda.
Dëgg la.
Am na daraja de. Am na fayda bu baax a baax a baax.
Bien sûr.
Parce que moom lu mu mënul régler rek amul.
Dëgg la.
Te ku ko wokk mu xuri la. Waaw. Damay wax dëgg rek ah, te Yàlla tax. Donc na uuf xale yi neneen. Waaw. Nekk au-dessus de la mêlée. C'est-à-dire nekk seen kaw ñoom ñëpp. Ba nga xam ne nii kaw googu muy kii ñu koy wax monument ak yooyu. Danañ ko gën a jox respect.
Mu gérer ko.
Waaw kay.
D'accord, jërëjëf.
Man loolu rek laay conseiller foofu quoi.
Kontaan nañu, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, ma leen di gërëm di leen sant ci ñëw bii ngeen ñëw. Dana édifier lu bari samay position ci yenn affaires yi. Non seulement dana édifier, mais aussi bu ñu yaakaar ni dama fi nekkal Sonko ba ku ñëw rek. Par exemple dix daal di kii, xam nga nit ñi aussi fii.
Dëgg la.
Bu ñu la gisee nga kii fenn ñi daal ne saye affaire yi foofu la.
Dëgg la.
Yow doo tala sax nelaw. Ndax dinañ la woo wax la wax la wax la wax la. Am na ci benn kenn koo xam ne nii wax na ma loo xam ne nii sincèrement du sax waxu. Mais man je veux dire que ni daal am na yoo xam ne ni du ma ci dugal sama bopp.
Dëgg la.
Waaw, bu ma meree nag war na xam boppam. Te du ma jaar ci loolu. Mais j'ai pas apprécié.
Dëgg la.
Waaw, comme nag dañ ma yar. Du ma dugg sax di leeral wax ji. Waaw, dama koy fanaanal daal. Dóor ko ci lay bi rek.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf. Ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf yéen.
Ayca.
Nañ déglu suñu sëriñ si nag. Suñu sëriñ si nañ leen déglu. Bu baax a baax a baax. Waaw, bu baax a baax a baax. Kër gu nekk fii rek. Këru diine boo xam ni xam nañ ko fii ci Sénégal. Ñëpp am taalibe. Waaye déglu dafa jafe. Li may jeexale mooy dëkk bi. Nañ ko weer ci dëgg ak jub. Sénégal neex. Dëgg ak jub lu ñu sonal la fii Sénégal. Waaw, jërëjëf.
Macha Allah.